Wax ci li nga war a wax, wax ci réew mi. Parce que réew mi da laa yaakaar te dañ laa yaakaar.
Macha Allah. Léegi nag kenn ci député yooyu ku ràññeeku ci wetam, ñu koy wax Cheikh Bara Ndiaye. Tuuti tuuti may ma illustration. Cheikh Bara Ndiaye lancé na avertissement de Arona.
Lu mu wax?
Cheikh Bara nee na la santé du PM Ousmane Sonko est au beau fixe. Il doit faire attention aux menaces de l'ennemi. Wér-gi-yaram njiitum gouvernement bi wala élimaanu jëwriñ yi ma nga ca fa mu war a nekk, ma nga mel na mu war a mel. Macha Allah.
Mooy wér na. Dara jotu ko.
Dara jotu ko, waaye nag war na wattandiku maanaam menaces yi nga xamante ni mi ngi tukkee
ci biti.
Ci biti. Il a parlé d'ennemis. Ñan ñoo bëgg a fexeel Ousmane Sonko?
Ñoom la.
Ñan?
Ñoom ñooñ di wax loolu, ñoom ñooy ennemis yi.
Cheikh Bara mi?
Ñoom, su ma nee xam nga du moom. Ñoom laa wax, moom ak ñu mel ni moom, ñoom ñooy ennemis yi.
Ah bon?
Parce que li ñuy insinuer nii mooy Sonko ñu ngi lay liggéey, moytul. Loolu la wax ci olof. Léegi xam nga dañ ko lire ci français.
Da nga koy firi nii.
Xam nga ma firi ko ci olof pour nit ñi dégg ñu.
Waaw.
Ay waxu liggéey la nekk di wax. Ay moytul, bul jaar fii, bul togg ak kii, bul nuy kii, bul ñëw fii, bul lekk lii, bul dem fee, kee bu la naree xool, xool ko nii, bu ko xoolee piis ko, dawal fii, moytul nii, bu la rombee sax yére bi mu nangam sangam. Ci yooyu lan nekk. Ci yooyu lan nekk. Déggoolu ma la wax, ñoom yooyu lan xam, yooyu lan jàng ci seen àdduna yëpp, ci yooyu lan ko def. Ñi ngi ci débat de personne, débat très bas, ci yooyu lan nekk.
Ah, wolof de nee na ku la ne sangul du sa taar la bëgg.
Daa tilim. Ku jóge bois sacré da ngaa tilim. Junj la de li ma wax nii, fi ma tudd ak li ma tudd.
Kay waxatuma dara.
Ak fi ma wax, fi mu dëkk. Yaafus du fa dëkk de. Joolaa, soose, balant, mankaañ, manjak. Juddoo Casamance wala fa foo mënti juddoo. Sa deret di daw ci loolu, ngay yaafus di xoole wala ay nit di la kii. Non, kon sa sudis des na foofu. Ku soxla protection sax wala yeneen ndimbal ak yooyu, ñoom ngay daw seeti ak seen cousin séeréer, ñu aar la gannaaw Yàlla. Yow depuis 15 ans yaa ngi xeex ak ki gën a dëgër bopp Afrique, Macky Sall, mënul la dara. Benn nit toog fële pour lu la neex naan la moytul kii, xoolal kii, kii dañuy def ba def ko ci bopp bi. Loolu damay defaale transition, defaale li ñuy waxaale psychosociologie ci développement personnel. Dañ koy wax di ko wax ba mu doon dëgg, parce que kàddu day réaliser wu, wax day réaliser wu, day nekk, day am. Moo tax ñu naan il faut faire attention avec ses pensées, il faut penser positivement, car nos pensées deviennent des faits et se réalisent, et quand elles vont se réaliser, elles vont devenir des habitudes et des comportements, ça deviendra une réalité. Loolu la ñuy wax onde positive ak onde négative. Par exemple, beneen exemple, nga feebar, sa bopp metti, nga ni xaaral ma dem pharmacie jënd garab. Soo demee dugg ci pharmacie bi rek, waa ji dalal la, nuyu la ak blouse bu weex bi am bande bu verte bi, big bi fii, ni la yegsil ak jàmm, lu lay metti, loo bëggoon? Nga ne ko sama bopp de mooy metti. Mun la am naa garab gu baax, jëlal garab gi nga naan ko ñaar suba, ñaar ngoon. Mu jox la ko, nga génn dem. Gis nga boo demee, le fait que nga jël bouteille bi dajji naan garab gi, dans ta tête tu te dis que ni léegi ma wér parce que naan naa garab gi may wérloo. Scientifique yi defar garab loolu lan xam, moo tax ñu def benn mécanisme bu ñuy wax effet placebo, mooy genn wàllu garab yëpp ndox kese si nekk, amul dara, mais yaakaar gi nga am ni dalay faj moo tax boo naanee da ngay wér. Sëriñ si aussi loolu lan am, yaakaar gi nga am jugee Dakar dem ba fa nga jëm, tàllal ko loxo mu tëfli la, xool la, reetaan la, nga diw sa yaram. Yaakaar boobu onde positive la, dafay def li ñuy wax vortex, mooy day jël lépp lu baax ak lépp lu rafet mu dajale ko. Surtout ci ndox nag la gën a gaawee. Li naan l'eau a une mémoire, parce que boo jiit boo da ngay seetlu ñiy toog ci yenn kuréel yi, bu ñuy jàng dañuy jël siwo ndox ubbi teg sin diine yan fay yëkkati, matlabul sifaay yan fay wax, wala taysiir ya ak miimiya yan fay wax, onde yu rafet ya ak laay lay la laak baatu Yàlla bu màgg ba ngeen di wax foofu. Ndox mi dafa am mémoire, da koy capter. Su ko capter, boo ko dugalee ci laboratoire day rafet, da nga gis ne ay ondes yu rafet ci nekk. Soo ko naanee, lépp luy tilim tilim wala luy bon bon, nga diwoo ko sa yaram, sëlmu ko comme ni sëriñ yi def, naan ci, mu def la mu defal la lu baax. Noonu la wax ju bon Ak xalaat bu bon di def aussi même effet, parce que nit, cerveau bi, composition bi ci gën a bari ndox la. Xel ndox moo ëpp ci bopp nit, day capter wax ju ñaaw jooju noonu, da koy jël. Su ko jëlee, da koy enregistrer, day dem ba mujj gi day ragal, parce que xel mi danaan ko moytul, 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 moytul. Su ko defee mu commencé réticent. Moo tax ma ni que ces premiers ennemis là mooy ñooñu noonu xam ne seen intérêt leen fi bàyyi, seen poste dong la ñuy topp.
Alors Arona, bientôt la fin de l'émission. Tey développement personnel bi nu ngi koy jagleel Idrissa Gana Gueye ci xew-xew gi am récemment, mooy dañuy laal sport. Djily Mbaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Xam nga moom dafa doy waar. Du ma may dara marquage à la culotte la may def.
Pikinois la.
Waaw, chéri, chéri, chéri soxna Jaara ak mboolem ñi ne ci kër gi. Ah, léegi Arona, parce que nit ñi ngi ñuy xaar ci géopolitique, mais géopolitique bi tey xam naa benn fenêtre nga ciy laal rek.
Waaw, tey kiiwul sax, dansul sax.
Waaw, dansul daal parce que Kii Trump, lu fa Cristiano di wut ca bureau ovale bi?
Dansul way. Il est très influent.
Ak soxna.
Waaw, Trump ci boppam est influent.
Ba pare Mamdani tamit mi nekk maire New York ak seen xuloo gi yëpp. Mooy joxante nañ loxo.
Merci beaucoup.
Waaw, léegi may ma ñaari jàngat yi balaa ñuy terminer.
Mascarade la woon.
Nga ne?
Léegi maintenant lu tax mu soxla?
Maire New York.
Lu voilà lu Ñu commencé Musuñoo réeroo.
Mook Trump. Jubóo bi. Léegi lu muy wut bureau Trump?
Musuñoo réeroo. Xoola, Mamdani waxal na ko li mu bëggoon wax Netanyahu. Nee na maire New York, nee na Netanyahu, premier ministre Israël, boo tegee sa tànk New York naa la jàpp. Fii persona non grata nga fi.
Waaw, waxoon nga ma ko fi de.
Waaw, mi ngi noonu.
Newoon nga ma yàgg-yàgg Netanyahu jàpp rab.
Ci jàpp leen jëm. Léegi Mamdani day defal Trump moom li nga xamante ni état Amérique bi ko fal. Xam nga état Amérique ak Trump bokkul. État Amérique état wu lobby la, mais Trump du lobby. Léegi moo tax Trump di def nii, moo tax Trump naqadee comprendre ak jàpp, parce que day parfois day neexal ñi di def ci suuf wala muy neexal adversaire yi, ainsi de suite. Léegi Mamdani da koy jouer mission moom bi mu soxla.
Waaye léegi la.
Muy benn. Cristiano, il est influent, il est puissant. Et qu'est-ce qui nous dit pas que ni sax Portugal sera le prochain champion du monde? Parce que ñoom, ils sont dans des perspectives et des analyses yi nga xamante ni moo tax ñu ay ci kàttum xaalis ak détournement mental, parce que dafa am ay prévisions yi ñuy def yoo xamante ni ñëwagul. La masse amul technique boobu. Moo tax ñuy emporter masse bi ci jeu de loterie yi. Donc il se prépare à ça, il se peut. Maintenant, comme Chris, il est influent et trop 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 côtoyé, booy xool les deux trois personnes les plus connues dans le monde, mais c'est normal nga côtoyer ko pour préparer aussi sa compétition mondiale bi nga xamante ni da nga koy def pour montrer à la face du monde yow sa puissance ak sa doole. Donc bàyyiwul kenn, d'autant plus que invité woon na Infantino ci yenn réunion yu mu defoon dans le Golfe. Infantino moo jiite FIFA. Parce que pourquoi? Parce que FIFA mooy la plus grande organisation du monde. C'est pas l'ONU. L'ONU 193 la. FIFA dépassé na 200. Donc FIFA mooy organisation bi dajale pays yi ëpp ci àdduna bi. Te football bi mënatoo ko seppi ci activité nit ñi. Donc acteurs yi da nga leen di convoquer pour waxtaan ak ñoom ci ay perspectives yi nga bëgg a def.
Amatina solo. Alors nous terminons ce rendez-vous ak xëy na njàngat gi nga ci war a def ak leçon gi fi génne ci wàllu motivation, ci wàllu développement personnel, ci wàllu esprit de dépassement, wàllu mën a liñ ci mën a jàngee daal bëri na. Xam naa dama lay bàyyi nga dellu ci parce.